Bu dee ñoom dindi wuñ ko, bu dee dindi wuñ ko. Révélation Adji Sarr, waaw, bii xëy na dina baax bii paa. Gars yi, maay Mister Shake, man dama leen di indil.
Affaire yi du nelaw, comprendre nga? Lisa, comprendre ñun vidéo bi xamante ne tout nuit lañ ko doon amal.
Dégg nga.
Lu nekk sekk nañ ko ak moom, surtout man première fois bu muy teg sa tànkam si cabine bi.
Dégg ngeen.
Maa ko njëkk a laal.
Dégg ngeen, maa ko njëkk a laal.
Mu visité cabine bi ndax amul caméra.
Dégg nga.
Ma ne ko noonu.
Dégg ngeen.
Comprendre nga.
Caméra.
Vidéo tout nuit bu leer nañ lañ ko doon amal.
Tout nu bu leer nañ lañ ko doon amal.
Pour yàq.
Amul sens.
Pour yàq àdduna, est-ce que ndax su ma amee xaalis boobu dinaa nekk Njëriñ loolu noonu yëpp xalaat naa ko.
Amul sens pour yàq àddunaam. Dégg nga.
Mais Yàlla baax na nag, lu jot rek yomb, sant Yàlla.
Dégg nga.
Tey moo gën démb rek.
Dégg nga.
Mooy loolu, Yàlla baax na, mais vraiment.
Dégg nga.
Yéenewu ma ko li ko dal nii.
Yéenewuma lu ko dal nii.
Tar yooyu yàlla moo ko.
Dégg nga.
Mia sa copine sa sama séeréer.
Mia.
Mia xam naa jour bu muy ñëw man maa ko.
Kia.
Mia mooy si biir néeg bi.
Dégg nga.
Moom dafa am fit de.
Dégg nga.
Muy ma ay 16 heures yooyu noonu ñëw na fa.
16 heures.
Ñëw na fa ay 19 heures yooyu noonu yëpp.
Ñëw na fa 19 heures.
Guddi guddi 16 heures 19 heures gis naa ko fa.
Dégg ngeen.
Billaay nag su la noonu doo ko xamee, doo ko yaakaaree sax.
Dégg nga, doo ko yaakaaree.
Fenn pour nga gis ko fe pour nga gis ko fa ba nga xamee ko, c'est tout un problème.
Waaw. C'est tout un problème. Dégg ngeen.
Affaire bi.
Dégg ngeen.
Man, Mia, Kia ñoo ko.
Mia, Kia.
Ñun trois yi.
Ñun trois. Xale yii.
Mia la wax ni sama copine bi xam na ko.
Génération TikTok yii.
Ousmane Sonko maa ko entré, man ak Kia ñoo ko maasandoo.
Mag Kia ñoo ko maasandoo.
Nañ ko plus de trois fois.
Maase nañ ko plus de trois fois.
Kia mu déménagé wu muy foofu.
Dégg nga.
Après bu mu déménagé waat.
Dégg nga.
Laa xamatul fu mu ne.
Dégg nga.
Yóbbu nañ Kia prison, Kia génn.
Yóbbu nañ Kia prison.
mu dem foofu. Jour boobu tamit.
Dégg ngeen.
Mbëkkante nañ na fa.
Mbëkkante nañ fa.
Muy lay laajte, fekk moom muy génn, man may dugg.
Muy génn, may dugg.
Muy ñëw sama cabine copine, man la njëkkee man.
Man la njëkkee.
Man toujours mu laaj ma, dafa dem ba sama copine da ko.
Dégg Audio bii lu ne la, il faut ñu dégluwaat ko. Xaar leen. Mais gars yi, balaa ñuy dégluwaat audio bi, nee naa leen génération TikTok yii, nee naa leen xale yii kenn mun mucc ci moom mu ñoom. Déglu ma, dégg ngeen kii bu dee Adji Sarr la, parce que man sax man gëmuma ne kii Adji Sarr la, gëmuma ko. Ndax yow nañ la lay violé mardi, nga nekk commissariat ba pare génnaat di def ay vidéo di wax yéenewuma ko. Kon lii c'est récent, gars yi, lii c'est récent. Dégg ngeen, man maa Mister Shake, dama leen di décortiquer, dama leen di analyser. Lii c'est récent. Bu dee Adji Sarr la, man mënuma gëm ne Adji Sarr la. Bu fekkee ne lii Adji Sarr la, ñoom Sonko seen affaire gën na baax, avocat Sonko seen affaire gën na baax. Ndax yow xale bi, gis ngeen plainte bi lu mu wax, nee na damaa traumatisé, affaire bi daf maa marqué. Xaaral ma mu wax leen sax moo yu mu utilisé moom exactement. Nee na: "Je vis un calvaire qui me pousse aujourd'hui à vous saisir." Dégg nga, wax na calvaire, wax na supplice. Calvaire mooy genre cauchemar, mooy loo xam ne dafa metti. Mais lii ngeen dégg nii, xale bi ngeen dégg, est-ce que nduru na xale bu am ay boo xam ne dañ ko violé? Buñ la violé di nga waxee nii ak baatam bii, baat bu sensuel bii. Est-ce que Adji Sarr la? Est-ce que Adji Sarr la? Est-ce que du ñoo xam ne dañoo bëgg a yàq Sonko ñoo fay jigéen pour mu wax lii? Mais bu dee Adji Sarr la, bu dee Adji Sarr la, mi ngi am ay regret parce que mi ngi naan yéenewu ma ko lii, yéenewu ma ko laa. Mais est-ce que dégg ngeen baatu xale bi? Xale bi, xale bu sensuel la may ndróol, xale bu oh diction bi neex na. Ah, man nag xaw ma photom, gis ma photo. Am na benn photo bu ñu wane xale bu kii bu xees, tay fin bu baax, xale bu rafet. Ne wax waxal naa leen, nee naa leen génération TikTok yii, nee naan xale séeréer yii, xale wolof yii, xale pulaar yii, xale 20 ans yii, 20 ans ba 25 ans, génération TikTok. Xale yi nga xam ne bu ñu amee iPhone 12, nekk ci WhatsApp bi, nekk ci TikTok bi, nekk ci Instagram bi. Mais il faut que ñu dégluwaat Adji Sarr. Gars yi nag, dama bëgg ngeen déglu bu baax li mu wax. Nee na Ousmane Sonko dëkk moom la doon wër. Benn jour ñëw na, mu génn, moom Ousmane, moom muy génn, Ousmane Sonko di dugg, muy laaj bu génnee ci cabine kooku naan ana Adji, ana Adji. Donc dafa mel ne Ousmane Sonko dafa amoon fixation ci moom. Loolu la wax. Gars yi, nañu faram fàccee audio bi, nañu dégluwaat tuuti.
Lu ma doon xalaat tamit.
Déglu leen.
Viwu jàmbur yaa ko.
Yàq viwu jàmbur.
Xam nga ñun luñ ko doon amal moo ëpp lii sax.
Dégg nga.
Ñun vidéo bi xamante ne tout nuit lañ ko doon amal.
Dégg nga.
Ndax ñun lu nekk sekk nañ ko ak moom, surtout moom.
Dégg nga, vidéo boo xam ne tout nu lañ ko doon amal, lu nekk seq nañ ko ak moom. Vidéo tout nu lañ ko doon amal. Eh, vidéo la wax, mais man damaa tiit. Non, non, est-ce que wax non, waxul vidéo de xanaa. Eh, déedéet, man maa jum, man maa wax vidéo xanaa déedéet. Déglu leen, nañ déglu.
Déglu leen.
Dama doon xalaat tamit jël vie wu jàmbur yàq ko ci nii.
Dégg nga.
Xam nga ñun luñ ko doon amal moo ëpp lii sax.
Waaw.
Comprendre ñun vidéo bi xamante ni tout nuit lañ ko doon amal.
I i
Ndax ñun cinq lañ ko am moom, surtout man.
Vidéo la wax kay. Gars yi, xam nga maa ngi leen ko doon wax, maa ngi leen di wax ne boo gisee tey procureur dugg ci, boo gisee procureur jël dossier bi envoyé ko juge, boo gisee Macky Sall ne bu kenn wax vidéo, boo demee gars yi am nañu vidéo, am nañu ay preuve. Xale bi bu dee Adji Sarr la, bu dee li mu wax dëgg la, c'est grave, parce que dafa ne vidéo tout nu lañ ko doon amal, maanaam wane Ousmane Sonko mu def yaramu neen. Ah, loolu bu amee dina doy waar trop. Même bu fekkee ne Ousmane Sonko violé xale bi, mais imagine ne loolu day yàq deru Ousmane Sonko ci kilifa diine yi, kilifa aada yi. Xëy na waa patriote yi ñu mel ni man duñ ko bàyyi, waaye nag ñu bëri mën nañu xoolee Ousmane Sonko beneen bët. Xale bii bu dee Adji Sarr, li mu wax nii dafa garaaw. Gars yi, nañu faram fàcce audio bi, nañu continuer déglu.
Première fois bu muy teg sama tànkam si cabine bi.
Dégg nga.
Maa ko njëkk a laal.
Maa ko njëkk laal.
Yaa ngi comprendre? Mu visité cabine bi ndax amul caméra surveillance, ma ne ko non non.
Dégg nga. Dégg Dégg nga.
Comprendre nga? Vidéo bu tout nu bu leer na, bu leer nañ lañ ko doon amal.
Dégg nga, waxaat na ko, nee na vidéo tout nii bu leer nañ lañ ko doon amal. Première fois bu muy ñëw, maa ko njëkk laal. Lan mooy laal? Maase. Ni mu waxee nii mooy maase, maa ko njëkk maase, parce que xanaa du tëdd ak Ousmane Sonko di wax maa ko njëkk tëdd ak moom, parce que boo waxee loolu, bu dee laal mooy tëdd, loolooy wane ne massage amu fa. Bu dee maa ko njëkk laal, parce que en langage argot, laal, laal naa xale bi mën na nekk ñaari yëf. Laal naa xale bi mën na ne laal naa ko sama loxo, mën na ne aussi egg naa fa. Ku am 18 ans génnal, ku amul 18 ans génnal. Laal yow, bu ñu la violé di nga laalaate. Nañu waxante dëgg, maa ko njëkk laal. Ah Thierno, Thierno, nañu waxante dëgg, maa ko njëkk laal. Laal ban façon laal la wax? Est-ce que laal bi mooy massage rek yem ci, wala ak rapport sexuel? Mais man nañ ko jox bénéfice du doute que ne maa ko njëkk laal mooy maa ko njëkk massé. Mais nee na ay vidéo yu tout nu la ñu am ak moom. Xale bi li mu wax dafa ëpp. Bu dee Adji Sarr la, man gëmuma ne Adji Sarr la kii. Bu dee Adji Sarr la, déjà lii mooy wane ne viol amul, ndax yow bu ñu la violé doo fi nekk di nettalee nii avec une telle désinvolture, sa baat nduruwuloo ku am ay dépression. Te lii yàggul, tey la lan? Tey la jeudi. Yow ñu ngi la violé mardi bële passé, tey la jeudi ngay génne ay vidéo di ci waxtaan ak say xarit. Ah déedéet, kii kay mënul nekk Adji Sarr.
Mais amul sens pour yàq man, pour man, pour yàq àdduna. Est-ce que ndax su ma amee xaalis boobu dinaa nekk en l'aise? Est-ce que ndax dina ma mën a njëriñ? Loolu noonu yëpp xalaat naa ko.
Dégg nga.
Te Yàlla baax.
Waaw kay, li mu wax tamit c'est très révélateur. Amul sens pour yàq àddunaam pour lii. Bu ma ci amee xaalis, est-ce que jar na yàq xaalisam, yàq àddunaam? Kan moo la moo fi indi waxu yàq àdduna ak waxu xaalis? La moo ko fi indi? Amul sens pour yàq àddunaam. Xanaa dañ ko laaj ndax yow loolooy wane ne mën na am moom dafa bëgg wax ne fi mu nekk mi ngi regretter. Xëy na dañ ko may fay xaalis, dañ kaa poussé pour mu def li. Dem na ba ci biir dégg wax ji, wax ji bëri na, mu commencé am xel ñaar, mu ne amul sens pour ma yàq àddunaam. Ah, ñu fay xaalis wala dañ ko laaj, mën na am aussi dañ ko laaj ne ko baadu dañ laa fay xaalis, mu ne loolu amul sens, amul sens nit ñi naan dañ maa fay xaalis. Déedéet, xëy na loolu la bëggoon wax. Nañ continuer déglu.
Yàlla comme que tey moo gën démb rek, mooy loolu, Yàlla baax na, mais vraiment.
Dégg nga.
Yéenewu ma ko li ko dal nii.
Yéenewu ma lu ko dal.
Ma tal yooyu.
Taluma yooyu.
Talu ma ko.
Dégg nga, taluma ko.
Mia sa copine sax sama seede la. Mia xam naa jour bu muy ñëw man maa ko tijjil, Mia mooy si biir néeg bi.
Ok.
Dafa am fit de.
Hii, nee na Mia mooy seedem, jour bi muy ñëw ni Mia fekk na fa ba pare, mu ne kooku dafa am fit de. Waaw, loolu moom am na fit moom, ndax su loolu moom ñëpp ko wax. Nee nañu Ousmane Sonko nan lay demee ci salle de massage. Xale bi nee na nag kooku dafa am fit. Nee na Mia seede la, dafa am fit, ndax jour bi muy ñëw xaw maa ko tijjil, xaw ma dugg na fii génn fii. Fitu Sonko moom ñëpp ko wax nañ ko, parce que dañ ne soit fit la wala imprudence. Mais li ma jaaxal mooy Khady Ndiaye li mu wax ak li kii wax du benn, parce que kii nee na Ousmane Sonko dafa am fit, buy ñëw day ñëw noonu la daan ñëwee. Khady Ndiaye lan la ñuy wax? Dafa ne dafa am benn capuchon bu muy sol, dafa am benn tissu bu muy jël mu wër ko ci, nëbb ko ci kanamam. Xam nga loolu Khady Ndiaye wax. Kon ñoom ñaar am na ko ci waxul dëgg, am na ko ci waxul dëgg, parce que Khady Ndiaye dafa ne Ousmane Sonko buy ñëw day nëbbatu. Kii nag nee na kii Ousmane Sonko dafa am fit, buy ñëw noonu lay solee, te ba pare bëccëgu ndaru kaam lay ñëw. Déglu leen.
Ay 16 heures yooyu noonu ñëw na fa.
16 heures.
Ñëw na fa ay 19 heures yooyu Ñëw guddi guddi.
Ñëw na fa 19 heures. Musul ñëw guddi guddi.
19 heures gis naa ko fa.
Dégg nga, 16 heures 19 heures gis naa ko fa.
Solo laa lay solo noonu doo ko xam ne doo ko yaakaaree sax.
Dégg nga.
Foo xalaat fenn pour nga gis ko fe pour.
Dégg nga, noonu lay solee. Bu solee noonu doo ko sax yaakaare, doo ko yaakaare. Noonu lay sole solo. Dafa am fit, dafa am fit. Génération TikTok yi dañoo capable. Kii bu dee aji la, man gëmuma ne aji la. Kii mënul nekk aji. Waaye gars yi, wax leen ma, pour yéen kii aji la? Non, kii mënul nekk aji, mënul nekk aji, parce que yow nan lañ lay violer même pas 10 jours ngay waxee nii, ngay waxee nii, yéenewuma ko patati patata. Oh, nañ continuer déglu.
Ba nga xamee ko, c'est tout un problème.
Dégg nga.
Ma dem man affaire bi.
Dégg nga.
Man.
Waaw.
Mia Kia ñoo ko xam.
Mia Kia ñoo ko xam.
Mia mooy ki la wax ne sama copine bi xam na ko.
Dégg nga.
Ousmane Sonko maa ko entré, man ak Kia ñoo ko maasandoo.
Ñoo ko maasandoo.
Kia maase nañ ko plus de trois fois.
Maase nañ ko plus de trois fois.
Ba Kia mu déménagé wu muy ñëw foofu.
Tu vois. Waaw.
Après bu mu déménagé waat.
Waaw.
Laa xamatul fu mu nekk.
Waaw, Kia.
Yóbbu nañ Kia prison, Kia génn déménagé wu mu dem foofu.
Waaw.
Jour boobu tamit.
Ah, il faut ñu taxaw foofu. Yóbbu nañu Kia prison, loolu kay dafa leer. Kia lu mu def ba ñu koy yóbbu prison? Nee naa leen xale yii, xale yi dañoo capable. Lan la def ba ñu yóbbu ko prison? Xanaa ñoom defuñu woon massage ak yem ci? Xanaa ñoom defuñu woon massage ak yem ci? Kia lan la def ba ñu yóbbu ko prison? Kon xale yi ay xale yu capable lañu, ay xale yu capable, parce que mi ngi naan Kia prison, mel ne Kia dafa dem marché, duggi marché ñëw prison bi. Mi ngi koy wax mel ni ah, mais lii c'est grave. Ah gars yi, nañ continuer.
Ñu may naan muy lay laajte, fekk moom muy génn man.
Mi ngi lay laajte.
Bu muy ñëw sama cabine copine man la njëkkee man.
Dégg nga.
Man toujours mu laaj ma, dafa dem ba sama copine bi da koy mujjee nëbb man fu ma nekk, je te le jure.
Dégg nga, toujours mu laaj ma, dafay dem ba sama cousine, sama copine da koy nëbb fu fan laa nekk. Kon xale bi dafa bëgg wax ne Ousmane Sonko dafa obsédé woon ci moom, daf ko nopp. Ah waaye xale bi nag, ah, diction am neex na de. Gars yi, loo leen wax ci xale bi, séeréer bi, lamine bi? Ah, diction bi saf na. Sénégalais yii seen lamine yi dafa, xam nga sénégalais lamine moo set. Xale yi dañuy wax, dañoo sensuel. Wala boog ñu jël benn xale daal di ko fay, xale boo sensuel boo xam ne buy wax, ah yow am na nu muy demee sax nga ne ah waa xale bi moom diction am neex na de, wa kii de war naa xam nu mu mel. Nee na Ousmane Sonko da ko doon wër moom muy daw, da ko doon wër moom muy daw. Déglu leen. Ah, defe naa foofu la jeexee. Ah gars yi, loo leen xam ci lii? Ah, defal naa leen commentaire de texte bu plainte bi, defal naa leen commentaire audio bu Adji Sow. Sànq tegal naa leen tantam. Non, sabatew ma, dafa tew ma, mais lii daf leen wan ne complot bi dafa doy waar, complot bi dafa doy waar. Il faut que ngeen xam ne lii complot la d'une manière ou d'une autre. Bu fekkee ne kii du Adji Sarr, c'est très compliqué kay. Bu fekkee ne kii du Adji Sarr.